Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na fuuf doole. La ilaha illallah.
Comme niñ ko daan defee Souleymane, saa su nekk, jour bu ne at bés bu ne. Gannaaw buñ fi ñëwee, xale yi fi nekk bari na. Si biir xale yi jël, dañ leen di seppi benn par benn. Waaye tey dafa am combat boo xam ne si biir combat yi la, muy grand combat bi nga xam ne moo waral coow li. Waaye sànq benn mbër mi am na fu ñu tase maanaam moom. Waaw, te lépp rek si làmb la. Waaw. Nas ziar naa la.
Waaw, delloo ziar. Waaye sant Yàlla bu baax a baax. Na waaye ñu ngi waaj rek, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, noo lamb ji fi mu toll la rek ne sëñ bi dañoo wowut quoi. Waaw.
Nuyu mbokk.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, xam nga, di rafetlu seen teewaay fii, xam nga, di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu ñu fi teew yëpp, di rafetlu teewaay bi quoi. Oui, di sant, xam nga, Yëmbal, Malick ak Kër Massar, xam nga, buun bu ñu limee rek dañuy juum quoi, ak waa Bawol, ñuy ñëw nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Waaw, Bawol laa dëkk, waaw. Ngoy Aliou Sylla, waaw.
Tey si làmb, ku ne Bawol yàgg naa bëri ay champion yu fa nekk, ay Tafa Ndiane, ay Mame Gor Diouf, ay Yexil, ñëpp xeet ay Tafa Tine. La moo tax yow nga bàyyi ñooñu nga ñëw écurie Yëmbal?
Waaw, fii sama dëkkuwaay la rek, te moo ma gën a jege quoi, xam nga. Te dañuy wax naan, xam nga, ragal féete day xañ a wërsëg quoi. Xam nga rek, fii moom dañoo yàgg, mooy loolu. Te man maa ngi fi Kër Massar laa dëkk, loolu moo waral rek ñu ñëw fii quoi, nekk ci écurie bi. Mais xam nga rek, lépp benn la quoi. Waaw, sotti ci def ci lépp benn la, yaa ma gën.
Waaye adduna wax nañ la am nga combat.
Waaw, mais lamb la rek, mooy loolu.
Ndax xam nga ki nga am?
Xam naa ko bu baax a baax, xamu lamb nii rek.
Xamoo ko de.
Non, xamu lamb nii naa ko xam rek, xam nga. Ndax gars yi moom, comme li ñuy wax rek, dañ naan, xam nga, boo bëggee daan champion, boo bëggee nekk champion, fa nga daan champion quoi. Loolu demee, loolu moo waral ñu jël avance am.
Ndax dama kaa déglu mu wax, mu ne Yëmbal buun mbër mënu ko fee daan.
Waaw, loolu waxu mbër la rek, mais bu la witee, incha Allah, 19 heures nañ xam ndax mbëru buun mën na kaa daan wala mënu kaa daan. Waaw, moom jonaa bi li may wax nëbtuuma ci de, moom jonaa bi laay wax la, voilà. Li may wax ragaluma ci quoi.
Dafa am lu ko naqari de.
Naa ñun ñii ñoo gën a am lu ñu metti, ndax daa am ci luñ jóge, xam nga.
Daa am ci lu mu jóge de.
Billaahi wallaahi, te ñoo gën a soxla fuuf. Billaahi, daa am ci luñ jóge de, te xam nga rek faw ñu fay kii fer bor bi quoi, yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Ndax comme ni nga ko waxee, saa su ne ak jour bu ne ngay bëri ci grand combat, te ku ne xam na ne grand combat budget la laaj. Moment bii nii foo toll avant mooy ñëwaat ci combat bi à 100 %?
Waaw, ñu ngi ci waajtaay bu baax, xam nga, grand combat moom yombul quoi, même combat préliminaire sax yombul, rawatina grand combat, xam nga. Di wax gars yi, xam nga, ñu ñëwaat, autorités yi rek ñëw jàppaat ci au quoi, jàpp ci billet yeeg, xam nga, car yeeg, yaa ma gën a xam, regroupement yi métti métti na nag trop, mais xam nga, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di la woowaat autorités yi rek, autorités yi Bawol yeeg Kër Massar, xam nga, buun ñooy jàpp ci lamb ji quoi, xam ne drapeau bi la ñuy yóbbu, incha Allah.
Ndax combat bi mën nañ cee xaar nga samp jaaga am Diop indi Njaay?
Waaw, lamb ji moom lu mu laaj rek, waaw, lu mu laaj pare nañ. Pare nañ pour bëre, pare nañ pour xeex, xam nga.
Lim ne paa nga quoi, man loolu moom naqari quoi, lim ne paa nga.
Waaw, loolu la yaakaar rek, xam nga, mag moom du ci visage quoi, yaa ma gën a xam. Xëy na peut-être suñu âge tey bu ñu ko waxante tey doo ko gëm, mais nag lamb la rek, xam nga, lamb moom du maas, moom dabante la quoi, yaa ma gën a xam.
Combat bi lan lañ ci mën a xaar, bëre bu sax wala xeex bu sax?
Waaw, en tout cas daal amateur yi moom, incha Allahu rabi, dinañ am satisfaction, ndax dinañ bëri, dinañ xeex ci kàttanu Yàlla. Waaw, Yàlla may di ñaan nag Yàlla may ñu ndam quoi, par nañ ci lépp. Waaw, ñu ngi waaj ak suñu kër ci lépp, ci xeex ak ci bëre yëpp nag.
C'est que lim ne moom bu dee bëre da leen ko dàq, xeex lay ñëw wane si.
Waaw, loolu la yaakaar rek, bu yaakaar mooy dàq bëre, loolu maanaam gëm-gëmam la quoi, ak comme ni ñu koy waxee rek, waxu mbër la rek. Mais incha Allah le 8 dina xam ndax ñoo ko dàq bëre wala moo ñu dàq bëre, ndax ñëwatul egsi na ba pare quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Sa le 8 ñëw na ba pare.
Noonu la demee nag. Waaw, mooy loolu. En tout cas daal ñu ngi waaj ak, xam nga, ñu ngi waaj ak suñuy mbokk ak lépp, xam nga, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek ci kàttanu borom bi. Ci kàttanu Yàlla, waaw.
Fi ñu toll nii, wàllu mobilisation foo si toll?
Ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi waaj bu baax parce que cinq bloc lañ jël, te cinq bloc du caaxaan, te incha Allah rabbi lépp ay jeex. Bilaay walaay, ñu ngi waaj ak lépp, di xam nga, di laaj, xam nga, waa Kër Massar, Bawol, xam nga, di yaa ma gën a xam, di xaar, xam nga, gaa yëpp teew, xam nga, ñu noos samedi, ñoo noos dimanche, incha Allah. Waaw, Bébé Gris ñëw dimanche dogali sa waay.
Non, samedi moom am na moom. Non, man si noo samedi laa nekk. Man si noo samedi laa nekk.
Dañuy noos samedi ba pare. Après ñu soog a dem noos dimanche. Waaw, nañ noos samedi ba pare. Waaw. Li ma la bëgg a laaj ba laaj la mooy combat bii na xam nga lim la jaral?
Non, xam naa li ma jaral bu baax, parce que peut-être mën nañu wax ne peut-être moom moo ñu may chance quoi. Moo tax moom lu mu ko jaral rek jaral nañ lu ko raw. Waaw, ñu ngi waaj ak lépp, billaahi, lépp lu mu laaj ñu ngi ci.
Xam nga promoteur bi li muy xaar si yéen, du ma la yow de, si yéen.
Waaw, parce que promoteur bi dafa yëkkati xaalis fay ñu, xam nga am na lu muy xaar ci ñun quoi. Te bu soobee Yàlla, waaw, te jeune la comme ñun quoi. Xam nga, te lamb moom peut-être mën naa ne bu mu fi ñëwee ba léegi, xam nga, bu defarul rek, bu yokkut wàññiwul quoi. Moo tax daal incha Allahu rabi li muy séntu ci bés bi yëpp, ñoo ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mu réussir bu baax a baax, réussir total, Yàlla suñu borom may ñu tam. Te bu soobee Yàlla moom ñun incha Allahu rabi bolog yi ñu jël moom dañ koy jaay moom, waaw, ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax bonne volonté yi nekk Yëmbal buun, rawatina ñu nekk Bawol?
Waaw, xam nga di woowaat gars yi rek, xam ne ñun seen doom lañ quoi. Leen woo ci combat bu baax a baax, ñu jàpp ci biir yi, xam nga yaa ma gën a xam. Monsieur le maire Adama Sarr ñoo ngi koy woo ci lamb ji bu baax. Monsieur le maire Elifal, maire de la commune de Ngoye, ñoo ngi koy woo. Xam nga Mamadou Gning, futur maire commune Awalé, ñoo ngi koy woo bu baax a baax ci lamb ji. Xam nga waa Bawol, Ngoy, Aliou Sylla gépp, bàyyi ñu 54 villages yëpp, ñoo ngi leen di woo. Di woo Yëmbal, xam nga yu imo ñoo ngi koy woo ci lamb ji ak Adama Sarr, xam nga ñu jàpp ci lamb ji bu baax a baax, ndax grand combat te grand combat yombul, du caaxaan daal. Xam nga bëri na ay vraiment, xam nga bëri na ay kii, mais nag ñu ngi ciy woowaat gars yi rek ñu jàpp ci bu baax a baax, jàppale seen doom. Incha Allah rabi samedi ñu dem jël lamb ji.
Souleymane, comme ni nga ko waxee, ñi nekk Bawol, nekk marché Zinc fii, nekk Asalem, ku si mel ni Ablaye Thiaw dëkk Baari Ndondol, ku si mel ni Sène, ñu nekk ay bonne volonté nekk fii Dakaaru, nañ jàppale kii xam ne doomu Bawol la. Waaw, damay wax nag de, bi yeboo na ngeen ma woo naa ma Idi suñu yoon nekk seen yoon ak si, ndax Bawol ngeen dëkk, kii Bawol la dëkk. Buñ leen dàqee yéenay bokk yoon bi. Waaw, jàppale leen ko nag. Gàcceem seen gàcce la, mbégteem seen mbégte la.
Waaw, comme li ñuy wax rek, parce que tey bu Bawol Bawol bu leen nareen génne Dakar tey, ñooy bokk bis bi ñu jëm. Xam nga lépp deret ji la quoi. Kon xam nga seen doom ñoo xewle, nañ ñëw jàpp ci affaire yi. Di woo nag, xam nga, monsieur le maire, ah monsieur le maire Eli Fall, xam nga dafa xam nga bu baax a baax. Waaw, ñett xamul mais ñaar xam nañ. Eli Fall, monsieur le maire, jàppale ci lamb ji, sinon xam nga di nga ñu soxla, te boo ñu soxlaa doo ñu gis. Ñoo ngi lay woo bu baax baax nag ci lamb ji incha Allah, te am na loo ñu dig nag, ñoo ngi lay xaar incha Allah rabi nga jàpp ci affaire yi. Waaw, xam nga di santaat gars yi rek, xam nga di sant ga teewaay bi gars yëpp, xam nga ñoo jàpp ci affaire yi. Ah, yaa ma gën a xam dox bi dafa métti quoi, mooy loolu. Billaahi, barki alxuraan, xam nga.
Sànq bi ñuy tase dafa
Wallaay, billaahi wallaay, xam nga rek mooy loolu quoi. Ñu ñëw jàppaat ci affaire rek, xam nga góor jàpp ci góor quoi, mooy loolu incha Allah. Waaw, ba góor ak
ngay lancé si làmb.
Làmb, xam nga, waaw, di xam nga di. Yaa ngi comprendre, xam nga di kiyaat di woowaat gars yi rek, xam nga supporters yi aussi leen wax.
Ban message ngay lancé si làmb?
Ci làmb, waaw, moom laa lay wax rek, xam nga maanaam supporters yi, xam nga ñu gën a defaraat, xam nga seen toogaay quoi, xam ne xam lu yàqu ci ñoom, lu yàqu rek ci ñoom la quoi, te xam nga rek mooy loolu. Làmb, waaw, bu baaxee ci ñoom la, kon nañ defar. Yaa ngi comprendre, xam nga ñu ngi leen di sensibiliser, xam nga ñu ànd ak yar ak teggin. Waaw, mooy loolu, di waat gaa yëpp rek, yaa ma gën a xam, waaw, mooy loolu.
Souleymane, comme ni ñu ko defee saa su ne di wax nag, am naa mbër, ñëpp dégg nañ ko, am naa mbër ki muy bëreel, am nga problème. Am naa mbër nag de, du ma tudd tur nag, waaye am naa mbër, foofu laa yem a wax ji nag. Bébé Jackson.
Waaw, Bébé Jackson bu buun ko. Waaw, Bébé Jackson gaan gars yi ñu ngi koy bëgg a fàtte, barki alxuraani karim. Xale bu ndaw la gaan, boobu ba tey kenn waxul lu jëm si moom. Dañ ko jàppale baay. Waaw, tamit ci lamb la bokk, ay Ada Fass gaan, ay Bébé Jackson, ay Yaranaaw gili gili gaan, xam nga ay Liss Ndiago baay, ay fils de Maladio, fils de Maladio gaan, instant korok lañ ko viré te deful dara. Waaw, Ardo baay, ah bilaay, ñoo ñëpp baay si lamb lañ bokk quoi. Bilaay, ganam bu jaxaay baay, ñoom ñëpp gaan, Ada Fass ak Bébé Talfa baay tamit. Waaw, Modou Pouy gaan, ah baay, waa axlu lamb tamit waaw nañ toog si loolu. Mais kan bilaay mba waay mbëri laa ilaaha, mais man lu ma gën a ñor man dëgg dëgg la, mbëri yëpp tamit mooy loolu quoi. Mais Bébé Jackson, Bébé Jackson gaan xale bu ndaw la, bilaay, yaayam day daj lu ne ngir moom, barki alxuraani karim. Ñu jàpp ko gaan si loo xam ne yoonam newu si. Waa axlu lamb tamit ñëpp seetaan ko. Waaw, te dañ kaa booy xam nga mbaam tuuti na quoi, mais si jur gi la bilaahi. Ah, dañ kaa war a jàppale gaan bilaay.
Xam nga di woo nag, xam nga waa Thiaroye, waa marché Thiaroye, ñu ngi leen di woo ci làmb ji, xam nga Bawol Bawol yi ne foofu yëpp ñu ngi leen di woo. Di woo, xam nga waa Kas dem ba Castor, jël nuyoo bi di ko teg ci Zalkara, xam nga gis naa li muy daj ci man quoi, billaahi.
Xëy na ñetta xamul rek, mais ñaar xam nañ. Ñoo ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax, Zalkara Baye Fall bi. Di woo waa marché Tilène, xam nga, ñoom Bamba mafia daaru bi, xam nga, marché Tilène, Medina, gars yëpp ñoo ngi leen di woo. Képp kuy wax yokkal ma jaay la rek tisi rek, ñoo ngi lay woo ci lamb ji, ñu jàpp ci bee yu baax a baax a baax. Bàyyuñ kenn parcelle, bàyyuñ kenn, fépp Bawol nekk rek, Paku Lambaay, xam nga, fépp Bawol Bawol nekk rek, ñoo ngi lay woo ci lamb ji bu baax a baax. Waa défoncé suñu limee rek juum, ñoo ngi woo Bawol Bawol yëpp, incha Allah ñu ñëw doole ñu ci kàttanu Yàlla, le 8 ñu dem jëli ko. Waaw, kooku moom sa waay du dara, dañ koy géem.
Tout droit lañ dem def.